Barke Cheikh Balla Fall Dieng, ñu fi jàng mu néew bari, yàlla na ko sëriñ bi nangu, su ko nangoo fàggul ci ngërëm bi jaay Cheikh na Ahmadul Khadim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa farhi abadan bi hasihi almuqaddamati wa adkhil surura alayhi sallallahu taala alayhi wa sallama biha abadan wa anfaha biha kulla man ahabaha wa kulla man ahtana biha aw ahana ala tahsiliha. Amin ya rabbal alamin. Bismillahi rahmani rahim. Yaqulu Abdullahi wa huwa Ahmadu xadimu man sumaatuhu Muhammadu. Yaqulu Abdullahi wa huwa Ahmadu xadimu man sumaatuhu Muhammadu. Yaqulu Abdullahi wa huwa Ahmadu xadimu man sumaatuhu Muhammadu. Bismil ilahi wa huwa rahmanu wa huwa rahimun qaada lil amaanu. Alhamdulillahi ala alkitabi maxa safi lmusib litabi sayyidina Muhammadin xayril wara man qaada li xidmatahu wa suwara. Summa salaatullahi wa salaamu ala allazi minni lahu aqlaamu sayyidina safihina almuqaddami inda lasi tasku ladayhi alxidami Muhammadin wasilati wa junnati anil aani wal asa wa jannati wa alihi wa sahbil abrari fil haali wal mahali bi takrari. Hasa wa qasdi xidmatun taqaru haynu nabi biha kama tabaru. Nawaytu min salami xidmatan tasur musafahan bi kufitu masur. Xadrumtu min rabbil baraya xidma liman bijaayi kafaani sadma. Ahmaduhu ala xurujin min darar wa kullu suin wa anain wa xarar. Askuruhu sukran yajuru sayda bisrin wala yajuru nahwi kayda. Hamdan wa sukran la sama burura rabbil wara wa sansaha xurura. Fa qumtu naasiman lisil muqaddama musalliyan biha ala man qaddama murtajiyan kawni xadiman asna wa an afusa bil maqari al asna multamisan min maliki an yanfaha biha lasi yuridu an yantafi'a. Ja'ala Allahu bijaahi al-musa salla alayhi bisalamin yusafa nasman mubarakan yaqi asaba kama lasi kabadani asaba. Urjusatan habidatan lillahi mahal kitabi wa rasulillahi. Samaytuha jalibata almaraqibi fi ajilin kahajilin liraqibi. Samaytuha jalibata almaraqibi fi hajilin kahajilin liraqibi. Samaytuha jalibata almaraqibi fi ajilin kahajilin liraqibi. Xaddin saraftu lilmuradi xaila maxa sawai baitan aw xaila. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuha lazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Labbayka rabbi wa sa'dayka wal khayru kulluhu biyadayka abdaka raji bayna yadayka musalliyan musalliman ala al akrami al xalqi ladayka xailan.
Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi sant Yàlla bu baax, sant Serigne Touba, ñaan bu baax sunu jàmbaar, sunu yaakaar tey ak ëllëg, muy Serigne Mountakha Mbacké, mu yàgg fi loolu te wér. Noonu la ñuy ñaanale bu baax mboolem njabootu Serigne Touba gi ak képp koo xam ne da ngaa sol saw dal rek te lislaam ñor la. Mu mel ne tey ñu ngi fii ci kër Serigne Saliou Dieng mi nga xam ni Serigne Saliou Mbacké moo nu dimbali ci moom.
Boole nu ak moom. Yàlla dogal bis bii nga xam ne nag tey moom lañ fi daje ñun ñëpp, di bisub sant, di bisub dolliku, di bisub boo xam ne si jàmbaar ji ko gërëm, ka ko gërëm Serigne Touba ko gërëm. Te ku Serigne Touba gërëm, damay wax ni Seydina Mohamed la gërëm, te ku Seydina Mohamed gërëm, Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala moo la gërëm. Mu dugg ci biir ngërëm loolu nga xam ne ku ci dugg dara du yàqu. Looloo tax ñun ñëpp ñu bàyyi suñu itte ñëw fekk si ko fii mu nekk. Ñu mën a témoin nag ci moom lu baree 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 bari, muy sunu waajur ba noppi nit ku baax. Serigne Saliou Dieng, ñu ngi ñaan Yàlla guddal saw fan, Yàlla na Yàlla wéral la te dolli sa tawféex. Ndax nag diggante Jannatu ak Saam Bokkatul Mubaarak, wax dëgg Yàlla, mbooleem loo xam ne Serigne Saliou la ko dénkoon ci jaam ñi, yaa ngi ci la nga yaa ngi ci def sa kamtulaay kattan. Ba tax na dama waxoon ni Serigne Saliou dina woon Saam sama bakkan laa ci teg ngir mu jag moom Baye Saliou mii. Ma ne ko lépp dana àgg, nga fekk lépp te tal ko ci barke Serigne Touba. Kon nag loolu rek moo doon kàddu yi cant yi, di sant bu baax Serigne Abdoulaye Dieng mii nga xam ne moom la Yàlla dogal ñu dëkk ak moom, moom it muy sa lépp, di sa doom, di sa rak, di sa lépp daal. Ndax wax naan lépp rek jeexal nay wax, waaye daal Baye Sall, ñun ñi ànd ñëw ñëpp sa njaboot lan bokk. Kenn ku ci ne ci ñun da nga am ci moom cër. Man nag maa ci raw, ndax fee nga nekk ca Saam, ka fa nekk muy sama nijaay, ñun sant nañ ci moom bu baax, ndax bi mu tàbbee ci say loxo, mbooleem ku mu war a dimbali mi ngi lay dimbali, muy Sëriñ Maguette Mbeng. Ñuy ñaan Yàlla guddal aw fanam. Kon nag foofu rek laay wàcce samay kaddu, ndax kaddu yu la bett la, waaye daal Baye Sall, Baye Sallum ñëpp ndaw lu guddi la, ku làmb da ngay jàpp ni yow rek la Baye Sall defal. Saam nag ak Jannatu mën ngaa xool fu la neex, laa waxoon Abdou Lahat, fu la neex mën ngeen a xool, ndax li leen war a def rek ngeen def. Kon sëñ Saliou, ñu ngi ñaan Yàlla guddal soo fan. Bis bii di bisub ngërëm, di bisub dolliku, ñun dan di ay gone ñëw fi bëgg a yëkkati ko, bëgg a dolliku, te xam naa ne ku la fi fekk seral sa xol, boo ko ñaanalee suñu Borom defal ko tawféex. Loolu rek moo nu indi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala barakaatu.
Muy bis boo xam ne bisub ngërëm la. Kuy wut ngërëm nag ba dem ci bisub jàmbaar ju nu gërëm, bay boo nga yaakaar fa sa ngërëm te xam ne dañ la gërëm. Sëñ Saliou Dieng mii nga xam ne tey bis bii at mu jot mu di ko fàttaliku, muy 17 fan ci rakkaati gàmmu, tombe woon ak bisu ajuma bi ko sëñ Abdou Dieng Balla Fary di gërëm. Ren jii nag su Borom subhaanahu wa taala tombale waat ko ci 17 fan yi, tombeek bis ba ko sëñ Abdou Dieng wooye woon, doonoon bisu ajuma, mu tombe waat ak moom, mu yendoo fee jàngal Alxuraan, dajale addiye ju takku yot ko ki fi nekkal tey, sëñ Abdou Dieng Balla Fally, ki fi nekkal sëñ Balla Fally Dieng. Kon jàpp naa ne kon taxawaay boobu taxawaay bu rëy la boo xam ne taxawaay bu am solo la. Ci subaak léegi ay waxtaan yu baree bari def nañ ko fee ci saal ba. Dongay Xelkoom yi nekkoon Xelkoom, ku mel ne sëñ Abdoulaye Guèye mi nga xam ne mooy yor kàddu dongo yi, waxtaan na fa lu am solo ci tarbiya ak fàttaliwaat nu jëmm ju tedd ji nga xam ne mooy sëñ Saliou Dieng, ne royukaay la. Ndax képp koo xam ne ndaw nga, boo xoolee ci aw doxinam ak jëfam ak diggam ak liggéey bi mu liggéeyal sëñ Abdou Dieng Balla Fally, di ko liggéeyal sëñ Saliou, soo dee ndaw loolu rek loo neen ab soññiku sa diggante ak sëriñ bi. Kon loolee tey mënu moon fi dajale. Lii it xam nañ ne sëñ Saliou da ko def ngir Yàlla ak xam ne kim doon liggéeyal ngërëm loolu bis la boo xamante ni bi du ko fàtte ba faw. Waaye bu doon bis bu muy santaane wala boo xaayee da cay woote aw nit wala wu ca dajeel aw nit, kenn ku nekk xam ne tey kenn du xaj fii, ndax kenn ku ne da nga am bor boo ko bëgg a fay. Te boo sañoon da nga dégg ne sëñ Saliou kat woote na bisu benn boo xaayee da koy woote, waaye moom lim jàpp ne moom lañ koy fay rek mooy ñaanal ko suñu Borom guddal aw fanam ba liggéey bi muy liggéeyal sëñ Saliou, di ko liggéeyal sëñ Abdou Dieng Balla Fally, di ko liggéeyal Cheikh Mountakha mi fi nekk, suñu Borom jàppale ko ci ba li mu ci bëgg lépp mu def ko. Moom loolu la jàppee ne mooy payog nit ñi ci moom ñaan googu. Kon na ko ñëpp ñaanal su Borom guddal aw fanam te wéral ko. Su ko defee sëñ Mourtala Sylla mi moom it léegi la yegsi. Sëñ Saliou nee nañu moom lépp moom mat na ci seere, ndax yaakaar naa bu sëñ Saliou Dieng waxutoon ne mat na ci seere it, fekk képp doy mat na sëkk seere. Waxuma la nag nga fekk démb fekke waat jataay bi tey. Kon dañ koy bàyyee kàddu gi moom it ñu xam ko lool ci dëkk bi. Liñ ko xamee it mooy jataay yi nga xam ne sëriñ bi rek ci nekk ci lañ ko xam. Waxtu nekk yëngoom ak yitteem yëpp mooy lu tasaare njàngalem Sëriñ Touba ak lu gën a yee nit ñi teg leen ci yoonu siraatal mustaqim. Kon ñu déglu Cheikh Mouhamadou Mourtada Sylla, bu ko defee kàddu yi moo bàyyi ko ci moom bi mu ñëwee ci bis bii nga xam ne moom la sëñ Saliou doon fàttaliku benn fan ci weeru décembre, 17 fan ci rakkaati gàmm atum 2023. Ñu déglu ko.
Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Noo ngi jégalu bu baax a baax a baax kàddu yi nga xam ne ñoo ngi koy yëkkati ci kanamu sunu kilifa yu tedd yi. Xanaa day ndigal rek te mënta ñàkk. Kàddu yi nuyoo yi nag ñu ngi ciy jiital Cheikh Mouhamadoul Mountakha, alxalifatul am li tariqatil muridiya, waaye di nuyu it ki nga xam ne moo nekk ci bopp njabootu Sëñ Balla Fally Dieng, Sëñ Murtada Dieng ak njabootu Sëñ Balla Fally yëpp. Noo ngi sant bu baax a baax a baax, ñu ngi sant Yàlla ci jataay bu tedd bi nga xam ne fekke nañ ko. Ni ko mbokk mi waxee rek, xam naa nekkul sax loo xam ne Baye Saliou bi mu koy def mi ngi ko doon yëgle, waaye cofeel gu nit ñi am ci moom ak yéene ju ñu am ci moom moo tax ñu bari ci ñi fi teew xaaruñu sax mu woo leen. Maa ngi jéggulu it yéex a ñëw gi, ndax man dama am jumaa ju may jiitee fële ca Ndaam. Ca jumaa ja laa nekkoon, bi ma yeggalee, bi ma sëlmale rek ma daal di ñëw ci bis bi. Sëñ Abdou Lahad mii nga xam ne sama mag la, sama xarit la, sama lépp la, nga xam ne umpante wuñ ci moom ci dara. Manees naa wax ne muy loxo ndeyjooru Baye Saliou, di borom xam-xam, di koo xam ne ci jaaree sëñ Saliou ji la nekkoon ba sëriñ Saliou gërëm ko, mu wéyalewaat liggéey boobu noonu, moom ko yëgal démb ci guddi. Kon nag daanaka kàddu seere rek lay doon ci jëmm ju baax ji nga xam ne ñoo ngi fii ci ëttam. Mu doon koo xam ne ndam la ci képp koo xam ne nii da ngay safoo Sëñ Balla Faali Jeng ngir ab taxawaayam ci dëkk bii di Touba, ndax kenn yëbu ko ci aw nekkinam, kenn yëbu ko it, kenn xamalu ko it lu bon loo xam ne manees na ko wax. Diirub lim nekk ci daara ji, ñun boo déggee mu naan seere laa ci, jublu ci ne seere laa ci fekke, ndax samay at lu néew na. Ba mu ne ca daara ji fàttaliku ma ko, seere laa ci lim ci jublu rek mooy ba mu ne ca daara ja daa ñëw ca kër gu mag ga, booba tuut tànk laa woon joo xam ne man sax fàttaliku ma ko, tuut tànk laa woon boo xam ne nii lu baree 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 bari seqoon nañ ko, seqoon na ko suñu waajur ñu ni noonu. Xam naa seere si loolu la ci jublu. Kii muy fàttaliku nag nga xam ne daa làq ngërëmam ca dara feesul bëtam lu dul moom, muy Sëñ Abdou Dieng. Kooku nag wax dëgg Yàlla ñun ñii di wax ak yéen amuñu luñ xam ci moom, ndax fàttalikuñ ci moom dara. Mbooleem lu ñuy wax ci moom it luñ dégg la ak lu ñu gëstu rek, waaye kenn umpalewul ne nitu Yàlla la koo xam ne nii ca cëru mag ña la yor, di doomi wàlliyu murid saadix Sëñ Balla Faali Jeng. Baye Saliou mi tarbiyee ko ba mu gërëm ko, doy na sëkk rek. Ngërëm la mooy ginnaawam moom aw nekkinam ak meloom. Nekkin wi nag doy na sëkk ne Cheikh Saliou Mbacké mi nga xam ne moom lañ ko tudde, mu nekk fii ci ëttam di ëttub Serigne Saliou di Janatu Maxwa ak Buqaatul Mubaarak. Ma des naa wax ne jamonoy Serigne Saliou li ëppoon ci suuf si nga xam ne fi la nekk, te xam ngeen ne suuf moom ku la doy ci jikko aku melo rek nga koy dénk. Kon sëriñ bi bu ñëwee dénk ko lii diiru booba ba tey, xalifa yi Sëñ Tuubaa yi ku fi ñëw feddliwaat ko, njabootu Sëñ Tuubaa gi yëpp it daagu ci ëttam bii ñëw fi. Te ni ma ko waxee léegi rek, dara feesul bëtam depuis ba mu jugee ca daara jaag léegi lu dul Sëñ Abdou Dieng Balla Faali mi nga xam ne moom la doon moritu ba laq ngërëmam. Boroom xam-xam ne dañuy wax naan doom ñaar la, doomi geño ak doomi ruux. Mutasawifuun yi nee nañ doomi ruu moo ëpp doole doomi deret. Doomi ruu mooy doom joo xam ne nii diirub li ngeen bokk nekk suñ borom defoon na ci yéen ñaar ak juboo akuk ànd akuk déggoo, ku jiitu ci sa morom kóllëre googu di des ba tey. Loolu mooy doomi ruu. Moom la mutasawifuun yi naan doomi ruu moo gën a am doole lépp loo mën a gis. Moom nag doomi ruu la ci Sëñ Abdou Dieng Balla Faali, ab taalibeem la waaye doomi ruu xam la. Kon bis bii nii ñun am nañ ci mbégte lool, ndax man mii di wax ak yow, Sëñ Abdou Dieng nee nañ moo joxe sama tur, tuddee ma Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacké Xaadimu Rasuul. Tey sama waajur wu góor di Baye Abibou Silla, yaakaar naa ko xam Sëñ Abdou Dieng xam nga ko, moom Baye Saliou mii xam na ci sax loo xam ne xamuñu ko ci. Ginnaaw Yàlla bu nekkee fii ci Touba ba am fekk njabootam, bu Yàlla wéyee manees naa wax ne baaxuk Sëñ Abdou Dieng Balla Faali la. Kon ku mel noonu fu ñu koy tuddee wala ñu di ko fa fàttaliku, ñun yell la ci ñun ñu teew ca. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax ci bis bii nga xam ne ci lañ koy fàttaliku, ca Yàlla waxoon ne, yonent bi waxoon ne mooy bis bi gën ci bis yi. Waxtu wi nga xam ne nee nañ mboolem waxtu yi ci 24 heures yi bis bi, waxtu wii ñu toll muy diggante ajjuma ak tis ak takkusaan ji, mooy waxtu yi nga xam ne Yàlla du ci delloo ñaan. Loolu boo demee ci Masaalikul Jinaan da nga fekk ci ñaan yi nga xam ne Yàlla du ko delloo, Sëñ Tuubaa tudd ko fa. Kon waxtu yi nga xam ne day su ci delloo ñaan, ñoo ngi ciy ñaan ngërëm lu yaatoo yaatoo yaatu suñ borom dolli ko Sëñ Abdou Dieng Balla Faali, waaye dolli ko Sëñ Balla Faali Dieng ak mboolem njabootuk Sëñ Balla Faali Dieng yëpp ya jiitu ji, ak Cheikh Mourtada mii fi desit, ak mboolem koo xam ne nii jaaroon nga ca daara ji di tarbiyewu, ak mboolem koo xam ne ab soppeem nga. Te yaakaar naa képp ku dib jullit ca bëgg lu baax ab soppeem nga. Noo ngi nuyu it suñu waajur bu baax bu tedd bi di soxna, maa ngi nuyu suñu waajur bu baax yu tedd yi Soxna Ami Dieng mii toog, nga xam ne manees naa wax ne ci sët yi mag ci sëti Sëñ Balla Fally Dieng yi la. Bi may ubbi kàddu gi sax moom laa waroon a jiital. Ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko siyaare ci bisub waajuram bu tedd bii nga xam ne ak bis bii nga xam ne Baye Saliou mi ngi ci fàttaliku ngëlëm du rëy lool, ndax amul lu gën a rëy ci moom bis ba ko Sëñ Abdou Dieng wàccee. Man jàpp naa ne ku ko doon laaj ban bis moo gën a rëy ci say bis, bis boobu dong la mën a wax, ndax ngërëmu Sëñ Abdou Dieng mooy ngërëmal Yàlla. Te suñ borom nee na ci alxuraan: wa ridwaanun minallaahi akbar. Yërmande Yàlla day mooy li gën a kawe. Yonent yi jaamuñ Yàlla ngir àjjana, wàllu yi jaamuñ Yàlla ngir àjjana, nit ñu baax ñi jaamuñ Yàlla ngir àjjana. Ndekk li ñu wut ci Yàlla lépp mooy ngërëmal Yàlla, te ngërëmal Yàlla manees na ko am ci ku Yàlla gërëm. Ci Cheikh Abdou Dieng Balla Fally, suñ borom gërëm na ko, Sëriñ Tuubaa gërëm na ko, waajuram gërëm na ko. Kon ku nekk ak moom ba mu gërëm la, bis ba nga xamee ne ca la la wàcc, bis boobu yaakaar naa bis bu la boo xam ne doo ko fàtte ci sa dund. Bis la boo xam ne yaakaar naa képp ku bokk ci njabootam, bis bi mooy bis bi nga xam ne mooy bi gën a rëy ci yow, ndax bis bi moo sabab lépp nag. Kon bis bii nii ñu ngi ko ciy ñaanal bu déwénee ak i déwéni déwén, téeméeri téeméeri yoon ca kanam, mu toog di ko fàttaliku, te lépp lu mu fi defit ci teraanga, ci sarax, ci ñaan, Yàlla suñ borom nangul ko ko ca jotale yool ba ak tiyaaba ja ca njabootu Sëñ Abdou Dieng Balla, njabootu Sëñ Balla Fally Dieng gi yëpp. Noo ngi sant bu baax, di jéggulu nag, ndax kàddu yi dañ ko waajut. Ñun dañoo ñëwoon rek di ko ndorkeel ci bis bi, ñu dajante kàddu yi jub te mënee suta gàntu, waaye ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax moom mi it, Yàlla gën ko fee yàggal, Yàlla wéral aw yaramam, Yàlla musal ko it te aar ko te dëgëral ko bu baax a baax a baax, ba yéene yim am yëpp ci kër Sëñ Abdou Dieng Balla Fally, ci kër Sëñ Balla Fally Dieng, suñ borom mottali ko baax. Ku ci am yéene la, ku am yéene la lool ci sëñ Abdou, Sëñ Balla Fally Dieng, ku am yéene la lool ci njabootu Sëñ Balla Fally Dieng. Loolu doy na sëkk, mooy fu mu mën di toog ci jataay ak jataay boobu lu mu kawe kawe, lu mu rëy rëy, du am complexe feeñal fi nga xam ne fa la bokk ci léppam nag. Moom lay tuddoo, moom lay wuyoo, moom lay ñaane, moom lay nangoo, moom lay jële, moom lay joxe, moom it lañ ko mën a naxe. Soo ko bëggee nax wala nga bëgg ci moom dara rek, foofu nga koy jaare. Kon Baye Saliou, maa ngi lay siyaare ci bis bu tedd bii, di sàkk it nga ñaanal ñu ci, ndax ngërëm moom ku ko laq, loo ñaan suñu borom dana ko nangu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.